Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat al ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee waxtaanu koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fa seen ca fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag noo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yal na Yàlla faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bakkaar yi. Yal na nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla na nu Yàlla gën a sàmmal boppam bi jaahi sidil wujud wa alami shuhud. Mbokk yi, li ñuy tàqalikoo ak yéen démb ci waxtu wi, ñu ngi woon ci Abrahata, kàccoor bu bon boobu nga xam ni yéene moo doon toj kaabatallaahil musharraf, te xam ngeen ni Yàlla faru ko. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo intervenir, yabal fa ay ñay, maanaam yabal fa ay picc, fekk waa ji yor ay ñay, picc yi mu jorey ñay ya ba nu jeex tàkk. Mu mel ni foofu dam am na njàngat bu nu fa war a jàng. Ndekete ñay li muy rëy rëy rëy, su nekkul ci ndigal manul dara. Ndigal rekk am solo. Doole ji Yàlla ko yor, Yàlla yor kattan. Sunu borom subhaanahu wa taala ku mu ngemm kenn du la daaneel, waaye ku mu ngemmul tam mën nga dëkkee jël. Xoolal ñay ni mu mel, nga ne wenn ñay rek bu nappaajee picc day pacc, picc pacc. Ñay bu nappaajee picc, picc pacc. Sunu borom roof picc kàttan ba duma borom ñay ye ñépp dee. Kon dañu war a xam ne kon Yàlla rek moo yor ndam li, gàcce ngalaama sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye am na njàngat nag mbokk yi, mooy ndekete Yàlla yàgg naa jël lu xeebu, lu tuuti, lu kenn faalewul, mu fal ko def ca moom loo xam ne ni ñépp dañu koy wër soxla ko. Yàlla yàgg na koo def. Kon dëgg rek a takku, nekk ci dëgg rek a wóor. Lu situation critique critique critique, nekkal ci dëgg, saxal ci dëgg, ndax sax ci dëgg googu mooy tax nga am gain de cause. Beneen jàngat bi ci des mooy saar wii nga xam ni mooy li ilaafi Quraysh. Màkka Yàlla ko garanti. Boo xoolee te day mën a xool te mën a settantal, di nga xam ni Màkka am nañu sécurité. Ndax li ilaafi Quraysh bi sunu borom subhaanahu wa taala jàng foofu, jàngal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wax ko waa Quraysh, mooy kon na ngeen jaamu néeg bi, jaamu borom néeg bi, na ngeen jaamu borom néeg bi. Ndax jaamu borom néeg bi ci la lépp xaj. Yàlla nee na bu ngeen xiifee ma jox leen ngeen lekk ba suur, te su ngeen tiitee ma dalal leen ba ngeen dal. Mbokk yi, xool leen li ilaafi Quraysh. Nekk na ci waa Quraysh aada joo xamante ne wala xewit boo xamante ne wala xewit woo xam ne ilaafihim seen xewit la. Mooy lan? Rixlata chitaa yi, tukki noor wala cooroon wala tukki nawet di dàkk ay été.
Dar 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 guddeeg bëccëg fa lañu wuti fa koom-koom, jënd jaay dugalante, yooyu yépp sunu borom nee na fal ya'budu rabba haadal bayt, te ngeen toog te yem te jaamu borom néeg bii. Ngeen ko jaamoo rek, ndax njaamoo gi ci la lépp nekk. At'amahum min ju'in te amanahum min xawf. Bu ngeen xiifee ma jox leen ngeen lekk ba suur, bu ngeen tiitee ma dalal seen xel. Loolu la sunu borom wax, sadaqallaahu al-aziim. Xoolal Màkka, boo fa demee lépp nga fa, lépp lu ñor ci àdduna bi ma nga fa. Samaraatu kulli shay'in tahwi ilayhi, lépp luy meññ rek soo demee Màkka gis ka fa. Dëkk yépp nag tout loo bëgg a gis demal Màkka, mooy marché mondial, lépp nga fa. Ba ma fa demee daaw ndeysaan maa ngi Mbàkke si la man ko ma ne Mbàkke new da laa fa gisagul new, mun ma am na fi de. Ñuy def benn bis jóge Kaaba jaar ci marché di xool noonu rek, mu ko bas ma ni ma sama jaa ngi da ngaa bëgg jënd new. Loolu moo lay xamal rek Màkk lépp nga fa, ndax tur woowu dama yàgg dafa raar Sénégal rek am loolu laa foogoon, waaye amul lu fa amul. Warzuqhum samarata kulli shay'in tahwi ilayhim, loolu yàlla dogal na ko fa. Amanahu min xawfit nag, saa wu tiitaange amee yàlla dalal leen. Xoolal ñay wii, borom ñay yi, saay-saay bon bii nga xam ne yéeneem moo doon màbb kaaba gi toj ko, xoolal fu yàlla mujjee ak moom. Kon wéeru ci yàlla rek mooy dëgg, jox yàlla sa bopp mooy li am solo, ñu bàyyente xel bu baax a baax. Kon nag commencé na nag ngeen xam ni Bilaal mi ñu fas yéene waxtaane, léegi ngeen commencé comprendre ay waajuram naka, ndax nit booy waxtaan ak moom itam war nga génnee xeetam, génnee fu mu bokk. Kon commencé ngeen xam Bilaal mooy kan. Bi nga xamee ni Abrahata yàlla toroxal na ko, gàcce gu rëy mooy amul ndam la mu séentu woon di bangiral ba daañu ci kaw nit ñi, dëkk boo romb faagaagal leen, jàpp gone ya, jël jigéen ñi def leen jaam, rey mag ña, gor garab ya, di faagaagal di ñëw, mu defee kenn mënu ko dara, ndax defoo ne kenn mënu ko dara. Waaye ndeke too yàlla, wa maa yaalamu junuud rabbika illaa hu, amul kenn ko xam soldaar suñu borom ku dul moom. Abrahata deewul ci saasi, waaye dafa noyyi gaz bu carbonique. Yaakaar naa loolu gaz carbonique wala gaz ammoniac, xeer ya moo raw loolu, yaram yi di yàqu, léeg-léeg rek loxo bi daal di wadd, léeg-léeg ba tuuru ba yàgg bopp bi ni kemet, mu dee, ñaye ma dee. Ñooñu lañu jeexee tak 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 tak. Waaye yàlla moom mooy namm lu des ci mbir, yàlla mooy namm mbir mu nekk. Iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Sunu borom subhanahu wa taala lépp lu mu bëgg loola nekk, danaan ko nekkal rek mu nekk na mu ko bëggee. Waaye mbokk yi, am na ku ñuy wax maanaam benn jorbaatam, jorbaatu Abrahata, moom laa leen doon wax démb, muy benn jigéen wala jenn jigéen ju ñuul kukk bu rafet, am ndombay baat. Kooku mucc na ci yif yi ndax jigéen la, te xëy na tiitaange ak ngëlëm te taxoon na mu daw ba benn waay jàpp ko, koo xamante ne kilifa la waaye dooleem tax ko woon am doole, bokkoon ci giir Xuzaan. Jàpp nañu ko ndeysaan, te ki ñuy wax Suhaymu, Suhaymu moo ko jàpp. Bi mu ko gisee mu xam ni kii ku judd ci teraanga la, ku xam teraanga la, ku suur la, ku regg la. Boo ko xoolee malgré nit ku ñuul la, waaye noble la. Ndax nijaayam Abrahata buur la woon ca Yaman ba tabaxoon Kaaba ga, buur bu jéggi dayoo, moom la ànduloon. Xëy na mën na am àndu ci woon sax, waaye buur moom mooy loolu. Bi mu dawee nag ba ku ñuy wax Suhaymu jàpp ko. Suhaymu bi mu ko téye dafa ni moom daal mënul téye daw si, Ndax ndaw si noobul la, ndax nijaayam noobul la, te man yoruma te dama ñàkk, te téye ko nag muy jigéen, ma di ko toroxal di ko fitnaal, sama yaram mayuma loolu. Daal naa dem ca Xalaf. Xalaf mi nga xam ne nii ci kilifay Màkk yi la bokk. Bu ko defee ma jox ko ko mënoon jëflanteeg moom ci njëkk, ndax noobal ak noobal daal ñoo mën a jëflante, waaye man comme lekkuma naanuma, samay nelaw doyul, mënuma jekki naan maa ngi koy téye. Daal di ko yóbbu nag ca Xalaf. Xalaf xaritam la, su wëllëreem la, waxtandoom la. Daal di koy xamal nag ni ko jaam bii day borom der bu ñuul la, waaye nijaayam la àndaloon, te nijaayam jooju moo bëggoon toj kaaba gi. Moo tax bi ñu ko jàppee ma ne woon nañ la ko indil, ah nga yor ko jëflante ak moom jëflante bu rafet, moo gën ñu koy wacc di ko bàyyi nii, te jigéen la. Xalaf daal ni ko nag giñ naa ci laata, dinaa ko toroxal, dinaa ko wàccee ba mu wàcc, dinaa ko mbugal, ndax nijaayam moo bëggoon toj kaaba gi, kooku nag baaxul, ko sax ci moom baaxoo, kon nag duma ko rey, waaye dinaa ko toroxal, yóbbu ko fa may yóbbu sama jaam yi ca àll ba, ca xeer yu xonq ya, fa fitna ga nekk, fa ndox mu wex ma naqari ma nekk, foofu laa koy yóbbu ba mu xam ni, ba mu ñam mbugal, ba mu dee fa. Mu ngoog ndeysaan mu ñaan ko njëkk moom Suhaymu, ñaan ñaan ñaan, Xalaf ni ko giñ naa ko ba pare te duma ci dellu ginnaaw. Suhaymu nag ndeysaan moom tam mu xam ni comme dafa fonk baatam te loolu doon yéeneem, dafa jëkk di xëcc ak moom. Mu ngoog Xalaf nag daal di koy jël yóbbu ko ca tool ya, fa mu làq ay surgaam, fa muy nekk di leen torturer ak di leen toroxal, di leen liggéeyloo liggéey yu àndul ak yu sañu la bañ, mel na ku leen def travaux forcés, di leen fitnaal. Foofu fa la yóbbu ndaw soosule. Bi mu koy yóbbu nag, comme xamuñu turam, mu daal koy wutal nag tur, te mooy alxamaama, mooy pitax mu ñuul mu rafet mii, borom ndombay baat yii te jekk. Xanaa am picc la, mel na piccu mareem yu ni mel. Ñu ni kaana li Xalaf xulaamun min alxabash yuqaalu lahu Rabaax, qad niisa ala al ishrin wa kaana zakiyan sanaa al yaddi xaazima al ra'yi, qad ardaa sayyidahu xatta actaqahu wa jacalahu qayiman. Loolu moom la def. Mu ni Xalaf amoon na ngóor soo xam ni éthiopien la, ku ko déggal, ku ko nangul, koo xam ni moom la faloon tabb ko muy jawrinu jaam ñi. Jaam ñi mu yor bu fi nekkul Xalaf Rabaax mi moom mooy chef, moo nekk tête de liste. Yuqaalu lahu Rabaax, mi ngi tudd Rabaax, toll na ci 20 at ca jooju jamono. Mu nekkoon zakiyan, nit ku ñaw, nit ku rafet liggéey, ku rafet gis-gis, kontaan loo woon na Xalaf ba Xalaf kontaan ci moom ba goreel ko, ni ko goreel naa la. Goreel na ko, waaye mu tabb ko nag mu nekk jëwrinu liggéeykat yi.
Mu nekkoon waxtandoom. Xalaf bu musaan dem ci barab boobu ci àll ba, Rabaax lay woo di waxtaan ak moom, di ko conseiller, di ko dolli xel, di ko ñemeloo. Moom daal Xalaf ku bëggoon Rabaax la. Rabaax bi mën naa mi nar a jur Bilaal, ku ko bëggoon la, ku ko soppoon la. Daan waxtaan ak moom lu nekk, di kaf ak moom, ndax li xale bi daf ko daan liggéey liggéey yoo xam ni Xalaf moom xam na ne sax mayu yàlla la ci yàlla roof, waaye foogu ko woon, ndax nangu gu xamante ne nangu na ko. Moo tax ko teel a nangu rek teel a noppalu. Moo tax ñu teel ko récupérer ci jaam yi, goreel ko mu nekk jëwriñu jaam ñi. Bi Xalaf ñëwee nag ànd ak Xamaama, te mooy ndaw soosu doon jor baat ci Abrahata mi yoroon ñay ya. Xalaf daal di koy woo ni ko iihi yaa Rabaax, dikkal yow Rabaax, dikkal. Ab Rabaax daal daw ñëw, mu ni ko haasihi amiratun min umaraikum qad julibat ilayna al ams. Rabaax mu ni ko naam. Mu ni ko kii de ci seen buuri dëkk yi la bokk, ci seen noobali dëkk yi foofu ca Éthiopie moom fa la bokk. Démb lañ ma ko indil, lañ ko jàpp ci benn drame bu rëy bu naroon am foofu, te mooy nijaayam mu doon ñëw doon toj ci Kaaba ga, bëggoon ñu toroxal nettali Rabaax bay fit sotti. Mu ne ko nag kii dañ ko jàpp, comme nijaay moo bëggoon toj sunu Kaaba gi nar ñoo toroxal, ma bëggoon yow nga téye ko, téye ko téye bu jekk, toroxalal ma ko, déstabiliser ma ko, ba bu mu doon dara wala bu mu doonati dara. Loolu moom laa bëgg ci yow. Bëgg naa daal na torox ba mel ni mbóot, nanga ko sam, nanga ko teg lu diis, nanga ko won fitna goo xam ne nii dana xam ni daal yëg, dana xam ni daal tooñ nañu. Rabaax ndeysaan nekk nit ku baax, Rabaax nekk nit ku yiw, ku bëgg jàmm. Daani sangam qad alimta maa kaana min qawmik. Kii Xalaf mooy ko ni wax rek, mu ne ko qad alimta maa kaana min qawmik wa inni qad azma'tu an ar'iyaha al ibil wa shaata fa hal akiluha ilayki li tuziqaha min azulli wal hawn ma ara annaha ahlun laha Rabaax. Mu ni ko yow xam nga liñ ñu naraloon, xam nga it ni bu fekkoon seen pexe jub na, kon lan moo ñu war a dal ñun? Kon nag fayul loolu, dama bëgg nga simmi yërëm yi ba mu set wicc, nga sol ko yére sàmm, jox ko daldi dab coggal, mu yor aw yet, na mel ni jaam, na dunduk jaam. Loolu tax ma jox la ko, nga ñamal ko, mbugal ko. Xam nga mën nga loolu, mbugal ko, na mbugu, mbugal ko ba mu mbugalu. Loolu rek laa bëgg ci yow. Rabaax dañ di sànni ko loolu koy sang bi bàyyi ko ci sama loxo, ndax xale yi nga ma jox yépp maa ngi def lu ma man, te yaakaar naa ne kontaan nga ci ñoom. Kon moom mii soo ma ko indilee jox ma ko, teg ko ci sama loxo, ah dinaa ci def lu ma man, te it dama ciy sawar, ndax xam nga loo ma mos a gis rek, loo ma mos a defar rek, def naa ci ba def lu kawe sa njort. Ndeysaan Xalaf ni ko kon xusha walbasha libaasa ra'yi wa arsilha ma amsaliha. Mu ne ko voilà, très bien, kon yow jàppal ci loxoom, ne ko nikk, Nga solo ko yërey sàmm, solo ko yërey jaam, nga yóbbu ko ci ay nawleem, mooy nawley jigéen mi fa ñu nekk, nga sànni ko foofu. Te nag noo ñam fitna moom, ndax seen dégâts dafa rëy. Rabaax ci yiw gi baax lool, daal ni ko inni laa ara laha fiiha izlaalan wala imtixaanan, inni xut ariduha alayka asa an tabluqa biha ma turid. Mu ni ko Rabaax ni ko sang bi, man nag gisuma ni danga ko war a yóbbu ci jaam yi pour toroxal ko, gisuma tam également ni liggéey dana ko tax a torox, gisuma itam ni dugal ko ci ay nit ñu ñuul dana tax mu torox, ndax ki tedd moom tedd na rek. Mu ngoog di junj rek, di misaal rek, di junj di misaal, di junj di misaal, ba yàgg Xalaf ni ko waaw yow lan nga bëgg a wax, lan nga bëgg a wax foofu? Rabax ni ko xam nga man xeet wi ma bokk ca Éthiopie maa ci gën a suufe, maa ci gën a dellu ginnaaw. Ndaw sii nga gis tey bu doon Éthiopie lañu, soxlawuma sax mbindaan wala mu soxla ab booy, duñu suñu nawle, bokkuñ ci dara, denduñu ci dara, ndax ñun baadool yi gën a yiis, yi gën a ñàkk ci Éthiopie ñun ca lañu bokk. Ndeysaan Xalaf daal di muuñ, Xalaf daal di muuñ, mel ni ku xaw a jëli li Rabaax bëgg a wax. Mu ngoog mu ne ko turidu an tattaxisaha zawjatan li nafsik. Mu ne ko xanaa danga ko bëgg, da nga bëggoon ma may la ko bokk mu nekk sa jabar. Mu daal ni ko in kunta turidu izlalaha wa imtixaaniha wa izlalan izalata saadatal xabashi wa qaadatiha faj'alha zawjatan li gulaamin bindi min xilmaanika. Mu ni ko sang, su fekkee da nga bëgg rek mu torox, wala nga bëgg mu am gàcce, wala nga bëgg bu ay mbokkam déggee lii am lu leen metti ba xar suuf dugg ci rek gënal leen. Mu ni ko kon nag ma koy may, bàyyi koog man, ndax ñun bu doon ca Éthiopie ñemewuma sax toog fu muy toog, ñemewuma tam mu wax ma cay teg baat. Ñoom suñuy sang lañu, ñi ci ñi gën a cher gën a fort ci Éthiopie ci lañu bokk. Kon nag comme yow da ngaa gis ni danga ko bëgg a toroxal, wala nga bëgg a jàpp ni kii dafa war a torox, teg mu koo may rek. Ndeke booba Rabaax li mu jublu ci wax ji ak li mu jublu ci jëf ji mooy bëgg na sowe ndaw si, bëgg na koo dimbali, bëgg na koo yërëm. Te su ko dugalee ci boobu gaam, Xalaf lu gën a métti ci moom rek lay wër, lu gën a toroxal ndaw si rek lay wër. Gisul na jaayam, meroon nañ ko, léegi nag ci jigéen gi la bëgg fas yéene fayi ko meram yépp. Mu ngoog mu ne ko kon nag su ay mbokkam déggee ni seen askan wi de ki ko takk mooy jaam bi gën a bon ci Éthiopie, gën a dellu ginnaaw, xeet wi gën a suufe ñun la, ndax ñi mu ñu jaar sax mbedd mu ñu jaar mu ñu dégg ni fii ci Makka maa fi kilifa, maa fi sëriñam, man lañ ko may ma ki suñ ko déggee dinañ leen jaral xar suuf dugg ci, ndax ñoom lañu fonk nguur, fonk njaam, fonk ak mbaax doola. Li mu leen jaral kenn xamul lu mu toll. Kon nag fa ja'alha zawjatan li xulaamin bindi min xilmaanika, jox ma ko. Ah, xalaf ni ko nag kon Fakun laha zawjan munzul aan wa iza irtafaa duha fadmum ahlaka ilayhi. Mu ne ko kon may naa la ko, jëlal mu nekk sab jaam nga yore ko, te bu bët setee nga yóbbu ko ca jaam ña, nga bàyyi ba yoor yoor nga yóbbu ko ca jaam ña, bàyyi ko foofu, boo ko soxlaa nga jëlsi ko. Noonu daal la bëgg nga nekk ak moom foofu. Ndeysaan Rabaax nag musul wor sangam bii, musu ko wor mukk, loolu rek wéye ndigalam. Xanaa ci bii yoon rek la ko musu wore, te li mu ci jublu ba wor sangam ndax dafa xam ni kii lu mu bon bon doon xeetam la, ñoo bokkoon dëkk ca Éthiopie, ñuy ay kilifa, mu nangu nag ak kilifaam, fekk na ko fi circonstance ak néew doole tax ñu jàpp leen ëpp leen doole, sangam ñëw nag bëgg ko fénq ci kawam. Loolu la Rabax doon bañ, tax mu ni daal soxna patron na ko ko may, waaye jubluwuloon sax pour ni nañu ko may ndaw si, waaye comme waa Éthiopie la, comme ñoom ñaar Éthiopie lañu, jigéen la, néew na doole, pexem bariwul, mënula daw, mënut a rëcc, ci moom rek la mën a wéeru, am tuuti yërmande ba keroog yàlla di ñëw ci dogalam. Waaye jàpp gii nu ko jàpp moom xam na ni bu yàlla gaawul ñëw ci moom, soo moytuwulee moom si fini. Mbokk yi, foofu li ñu for gën jàngat mooy ndekete kon bëgg sa askan, bëgg sa xeet lu am importance la. Yéen ñi nekk bitim réew ngeen gën a bàyyi xel sénégalais yi ngeen fa bokkal nekk, ngeen di gën di dimbalante, gën di jàppalante. Bu dee fii ci réew mi la xëy na mën na am, waaye bu dee bitim réew la nag doo boole leen seen doole, solidarité, jàppalante, waaye nag ànd ci dëgg te bañ a jayante ci ay caaxaan, nekk ci réewum jàmbur di complot ci loolu dëgg tegewul fenn, loolu nit mënu koo lay, gor mënu koo lay. Waaye daal fépp fu ñu fekk sa mbokk ñu nar ko fitnaal, mbaa ñu nar ko teg lu metti, mbaa ñu nar a jalgati àqam, taxawoo ko, jàppale ko ba ñu delloo ko ay àqam. Yoon may na leen loolu. Rabax mi day mook Xamaama kiin ñi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo nar a jur Bilaal. Gis ngeen exemple yu am solo yii nga xam ni ñoom wane nañ ko. Moo tax sangam ni ko kon nag Bilaal, Rabax, kon nag xale baa ngoog. Moo tax mu ne ko ndaw saa ngoog, kon teel def ko muy sa soxna. Qaddara fi nafsihi an ya'mala mastataa li siyaanatiha mimma yudabbiru laha min alhawn, falam yahtadi illa ila hazihi alxutta. Mu ndax mu ni ko xëcc na ko ci boppam, protéger ko lu mu man, aar ko, ndax bu sangam xamee ni jabar la ci Xalaf, doodu ko yuuxu, doodu ko gëdd, ndax Xalaf mi wax nañ ni goreel na Rabaax. Kon Bilaal juddoogul, waaye baayam goreel nañu ko, yaayam itam ci yax bu rëy la bokk, waaye na néewal nañ leen doole, te maam ju dafa ko ci dugal muy Abrahata. Moo tax ndeysaan lu Bilaal lu Rabaax man rek ngir dimbali ko, gàddul ko coono, gàddul ko fitna, di ko dawal yu bare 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 bare, loolu kon doon na ko def. Xubbul watan nag mooy li ko ci yóbbu woon. Xam na ne kii Éthiopien, kii éthiopien la, ñu bokk fa ñoom. Moo tax ñuy dimbalante mu ngoog.
Bi nga xamante ne Xalaf dem na, bi mu ko joxee nag yëkkati ko tekk ci loxo Rabaax. Xalaf daal dem nag wane ginnaaw moom dem jubali Màkka. Nga déglu yéene ji nga xamante ne Rabaax am na ko. Rabaax dafa ne ndaw sii de dinaa ko tere lu ma musa man, dinaa ko def comme sama xërëm bi may jaamu, dinaa ko waggar, dinaa ko sàmm ba loxo du joti ci moom incha allah. Mu ne nag falama raa anna al amira qad asbaxat lahu zawjan taabat nafsuhu watma'annat qalbuhu wa radiya damiruhu wa arafa annahu sayadummuha ilayhi sayattaxisuha li nafsihi sanaman yuxlasu xubban wa yucaamiluhu bilwuddi wa yuqaddiruhu misaaluhu min al ayaati al ikbaar wal ijdaal maa yastatiu misluhu. Moo tax mu ni bi nga xamante ne nag Bilaal, maanaam Rabaax, dama yaakaar naa Bilaal dama koy tudd yu bare, mais juddoogul nag. Bi nga xamante ne ni nag Rabaax fexe na ba sangam dem ci ay wax, ci lan jël ndaw si nag teral ko, ni kii dinaa ko sàmm, dinaa ko def comme sama xërëm bi may jaamu, dinaa ko def comme per, kenn du ko laal, kenn du ko tudd, kenn du ko toroxal. Comme man sunu dëkk jaam laa fa, te ñoom ñooy sunu sang, ñëw nañu ba fii ma ak moom, dinaa ko yëkkati palaasu buur, dinaa ko teg palaasu buur, dinaa ko teg ni ñuy defe buur, dinaa ko ormal, dinaa ko teral, dinaa ko dawal yónnent, dinaa ko defal lépp lu mu bëgg, ndax bu doon Éthiopie noonu laa koy defal, kon nag man dinaa ko teral. Mu jàpp ko nag def ko boobu sang, yëkkati ko, sopp ko, bëgg ko, lu mu xam ne rek soxna si bëgg na ko rek, Rabaax daw ca loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, di ko dawal Safa ak Marwa. Ah, ndeysaan, ba nga xamante ni an yuqaddima lahu li misliha fi haasihi al xaal asayya allati huma fihima. Ñoom ñaar ñu nekk ci loolu, ci teranga jooju. Waaye ndeysaan ndekete looy bëgg rek yàlla na la ko yàlla bëggale. Ndaw si muy Xamaama dem na ba daal commencé yëg ak cofeel ci Rabaax, ndax gis nga nit bu baree yërmande ñépp koy bëgg, nit bu amee ñeewante ñépp koy bëgg, te ñaare jigéen ñi tam dofuñu. Jigéen naaru gànnaar bi dañ ko ne lu tax boo yuuxu rek jëmale sa gémmiñ gànnaar, mu ne foofu laa yaakaar wallu, ndax gànnaar ñoo xam yaa wayli yaa wayli yaa wayli, gànnaar ñoo xam boobu yaa xayt. Mu ni bu tax doo jëmale sa gémmiñ boori Casamance, mu ni Casamance xamoon wayli, du ma jëmale Casamance. Li ma bëgg a wax foofu mooy jigéen foo gisee ñuy sonn rek ak ci ku ñu mës a sonn ku nekk njot nañu yërmande ci ñoom. Kilifa yi bari ngeen fi gis jigéen jébbal leen seen bopp, jël seen alal, jël seen tranga, lépp ne la takk ma, dafa fekk ngay ku baax, bare yërmande, xam kii li mu def, ndax am na loo xam ne ni soo ko defalee baadoolo wala nga defal koo xamul, ku xamul li nga def rek mu foye la. Léeg-léeg mu dal gaa yi, léeg-léeg nga gis jigéen ju xataraayu, ay mbokkam ne la ni ko déet, bul dugg ci sëy bi, nangam ak nangam ak nangam ak nangam, wax wax mu të jiital bëgg-bëggam. Ndax waaje ci boppam day jàpp ne moom buur la, ndax buur moo xam njoowaan. Waaye boo fekkee da nga di baadoo la, ñu lay joow, boo moytu da nga mujj di fecc mbaa nga mujj def na, parce que doo xam nguuru njoowaan. Moo tax jigéen bëgg la, wax la ko, nga jàpp ne dafa bon, woola ni la dama la bëgg te yàlla tax, wala mu woola ni la dama bëgg boo amul lépp ñeenti soxna may nga takk ma. Soo ko waxee baadoo la, day defee ni daf la war a exploiter, wala dafa war a bëgg nekk ci sa kaw comme buur wala bummi. Fekk na jigéen yàgg naa am yaakaar jébale boppam. Mag ñu baax ngeen fi gis ñëpp fa la nu jaar. Xadijatu Bi nga xamante ne moo jur tey ku di shérif, ndax doomam a jur shérif yépp, muy Fatimatu bint Rasul. Loolu ko Yàlla rafaatale. Moo bëggal boppam sang bi alayhi salaatu wasalaam, génnee teraanga ju mat sëkk, 20 giléem te jooju jamono la yëkkate jox ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni ko jox ko say mbokk, ñu jox ma ko, ñu may ma la. Sadaaquha kaana kaafan bakaratan, 20 giléem la, kaafan mooy 100, mooy 20, bakaratan ay giléem. Jour ba jor wabil jazuri rasulullahi awla ha ci jour ngeen ci jouru kii ba céet ga, ku yël giléem lu mag lakk Xadija du jox mu reyandi ko, tere la ko ay bokkam. Kon jigéen yàgg naa gis ku baax wax ci moom ay xalaat. Sunu maam Omar Fuuti Taal radiyallahu taala anhu wa ardaahu, way juram soxna Adama Aysa, ba mu tëgg ba mu ne tegg ba way juru Cheikh Omar, xam ni kii daraa ngi ci moom, ci la jiitu ci moom, jox ko teraanga, góor gi denc ko. Tey Cheikh Omar Fouti Tall tey mooy almujahidul akbar. Li mu xàll ci Sénégal ak li mu nërmel ci ay buur ak drapeau yi l'islam yi mu samp, da ñoom lañ doon wax rek. Waaye ci sous-région bi, Abuja, Suleyja yi ngay dégg yépp ci Nigéria, Cheikh Omar Fouti moom moo ko màbb, samp fa drapeau laa ilaha illallah, def fa naasil xaq bil xaq. Kooku kon jàmbaar la, gaynde la, te jigéen moo ko faggu. Jigéen kon yàgg naa gis lu baax. Li bon kay defee ni yow moom dañu la bëgg rek ngir leneen, physique bi am ak musculation yi ci lal, maanaam ci néeg nga defeen rek moom lañ la bëggee. Déedéet, nit dañ koy bëggee diine, dinañ leen jàkk xool, te nitu Yàlla jigéen a koy jëkk a xam. Wax nañu ne képp koo xam ni bu jubee mbooloo wala mu jub kër, gone yi duñ ko gàttandu, jigéen ñi sonaluñ ko. Bu ne woon, bu ne nit Yàlla la, booy boo nga xoolaat ko bu baax. Gone ak jigéen am na lu Yàlla def ci ñoom, mooy tax ku ñu sam rek am na lu ne ci yow. Gone ak jigéen ku ñu sam rek am na lu ne ci yow. Ma ngoog sunu waajuru tedd wii di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, sunu maam Roqaytu Njaay moo ko sabab ci Seydi Hadj Malick, moo dox sëy bi, waxu mbëggam, ay bokkam dox ci ba tey mu am ci koo xamante ne tey kenn du ko werante, incontournable, am doom ji xam li ci téere yi ak la ca ginnaaw téere ya ca xisa ba. Loolu lu ñuy dund la. Maam Awa, maam soxna Isa Jéey, way jur maam Rawaan Ngom, xanaa déggoon ngeen xisa ba, soxna Isa Jéey mu baax mi jur maam Rawaan Ngom rahmatullahi alayhi wa radiya. Su ma ko doon lim duma jeexal. Soxna Anta Njaay moom maam Moor Anta Sali, xanaa déggoon ngeen xisaam ba. Moor mun ko labbayka, mun ko gis naa xale boo xam ne xaj na ci wanagu kilifa, boo ko jëlee doo ko rëccu, teenu koo dox, mbaa nga jox ma ci ndigal. Mu jox ko ndigal, moom mooy maam Jaara. Wujje ma ko dox, wujje ma ko dox ba jox ko sangam, xëy ni ko nan waat maa yow lu ñu nar a jural suñu sang bi. Boobu maam Mor Anta Sali ku tolloo moom ci jamono, kenn tolloowu la kenn ci jamono ci tur Yàlla, ndax ca ñama ba jox woowoon mu nekk xaadeem, nekk léppam ja jihaad ju mag ja, maam Mor Anta Sali ca la bokkoon. Kon dama la bëgg wax rek ne la maam Asu Jànq way jur maam Baye Ñas, ñoom ñëpp, maam ku mat jagata ndoy, dama la bëgg wax rek ne la jigéen yàgg naa gis waaju baax teg ci moom, te bu tegee ci moom du perte. Xamaama mi mooy ki nar a jur Bilaal, waaye mi ngi wax ci xelam ni man de, man de sama sang bii su fekkoonte ne day bëgg na maa takk, billaay duma ko bañal, kii moo bari yërmande, kii moo baax. Léeg-léeg bu ko Rabax wane ginnaaw, Day kontaan kon di ko xool ba Rabaax dem. Bu Rabaax demee jëli dara wut jox ko ndox yu sedd wala lekk yu baax wala yu am nangam nangam, ndox mu baax lu nekk bi Rabaax sonn ko di ko jox. Bu ñëwee nag de suñuy toog ndeysaan buy wax xol bi day muuñ, xol bi day yëg, xol bi day yëg ni jàkkaarloo naa ko mu bëgg. Oh ndeysaan benn bis rek soxna si jot ko junj ay mbir ci wàllu bëgg ak yu ni mel. Ah léegi nag bi Rabaax xamal ko ni ko daal yooyu taxul daal ñu mën koo séq, ndax bu doon ca Éthiopie la doo nekk sama soxna, kon du ñu nekk fii maa yow ci àll nga néew doole xat tax ma bëgg laa imposer loo xamante ne jaaduwul. Gis nga rek Rabaax ni mu civilisé ak ni mu sérieux. Am na ci baadoole yoo xamante ne nii toroxal gor rek la ñu man. Bu ngeen génn fii rek ñu xam ni néew nga doole, amatoo doole rek ñu commencé di la néewal doole, di la jëriñoo. Ba ci ñiy dem ci marché yu sori yi, tukki yu yàgg yeeg yu sori yépp, boo amul fu la dëgg boo génnee fii rek ñu bëgg laa ñàkk loo fayda. Kon nag yëf yaa ngi noonu. Rabaax commencé na waxtaan ak soxna si muy Xamaama. Ñu teg suñu baaram ci waxtaan woowu ba suba ak jàmm, ba xam lan mooy jur ca waxtaan wa ak incha allahu lan fan la wànnent di mujj ki bëtam. Ñu ngi jaajëfal bu baax Alxasan Cuun nekk ci technique bi, wax dëgg yàlla di jaajëfal suñu bokki sponsor yi ànd ak ñun ci waxtaan wi, jaajëfal oustaz Alioune Sall, moom day ñëw ci kanam, mi ngi ne di ñëw di yor ay kaamilam bu daane leen jox sëñ Mbàkke Sylla suñu xarit suñu wëllëre. Kon ñu teg ko suñu baram bu suba ak jàmm. Seen mbokk oustaz Alioune Mbaye ci waxtaan wi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.